Omar Diagne, man bi ma ko xamee ba tey, ci benn mbir rek laa ko xam, mooy attaqué kilifa diine yi, attaqué Touba. Dégg na am na sax da bu fu muy waxee ne ñiy def balancement de l'argent ci benn anam rek lañ koy defee ci at mi, mooy mois Muharram, Safar ak ba gàmmu. Muy lu doy waar. Nee na ci Safar ba gàmmu ci lay amee. Ñu jàpp ne suñu kilifa di mu ne kilifa diine yi day am ay nit yoo xam ne dañuy def, dañuy am pot, dañuy yor xaalis bitim réew, bëgg a dugal xaalis bi Sénégal, ñu woo ab sëriñ bu nekk Touba, jox ko xaalis bi, jaarale ko ci turam, bu dikkee ñu jox ko ca 5%, wala ñu jaarale ko Tiwaawan wala beneen dëkk. Ma jàpp ne ku mel noonu waree su ko dénk responsabilité bu tëj ne biñ ko toj ci réew mi. Ndax lu tax mooy responsabilité biñ ko dénk dafa doon responsabilité boo xam ne ëtti kër diine yooyu mu doon attaqué dañ cey am soxla, muy hôtel yi, muy oto yi ak yeneen ñu ko dénk. Bi ko sëñ Seexuna bindee, ñaari mbir da ci am. Sëñ Seexuna da koo bind, envoyé ko, def ci turu président commission. Man bu ma doon sëñ Seexuna, dama koy porter plainte. Ndax lu tax ma di ko porter plainte mooy dafa dindi sama tur, defal ma ci turu kenn. Te lettre jàmboor kenn waru koo sens. Su ma déggee nit ñi naan wartu tontu, wartu naa, dañoo mel dañoo xamul nu état di doxee. Lettre bu ñëw présidence de la République, dañ koy imputer ki nga xam ne moom la engagé, jox ko ki nga xam ne moo yore loolu, mu wax ca la mu dox ca la muy dox. Kon man Omar mu jëloon, mu joxe woon hôtel yi, mu joxe woon oto yi, man loolu may bett. Mais li gën a garaaw mooy li mu wax ne mënu koo joxe ndax dañuy yaxanal alal réew mi. Mais mooy rupture bi ñuy woote, ñoom loolu lañ indi. Te loolu gis nga, en réalité Omar dafa wax rek, mais président bi ci la bokk.
Ah oui.
Waaw, xamul tax mu bokk ci. Moo ko fal muy benn. Lettre bi dugg présidence de la République, ñu jox adressé ko secrétaire général du gouvernement, de présidence de la République, ñu imputé ko Omar Diagne. Moom ak Sonko xamuñu lu xew. Man loolu gëwuma ko. Te loolu dama koy booleeg ba mu demee Touba, moom président de la République, la mu fa wax, mu wax sëriñ bi ne ko ñun màggal gi mënuñu ci lu bari ren, mooy lépp lu fi gouvernement bee doon def ci at mi dama koy wàññi, duma ko mën a def. Kon wàññi na bu baax a baax yàq gi kiy jàpp ne moom lay def Touba, moom it wàññi na. Ñu jàpp ne sëñ Seexuna moom Omar Diagne mooy ci ñaar yëf yi ma la wax. Benn bi wala daf ko doon jaxase ak sëñ Bass Abdou Khadre.
Moom mi président comité.
Président comité organisation. Man dama jàpp ne sëñ Bass la doon visé directement. Moom la doon attaqué, sëñ Bass Abdou Khadre. Lu tax moom la doon attaqué mooy président comité organisation moom la tontu.
Tout à fait.
Tontuwul sëñ Seexuna. Sëñ Bass la tontu. Te yitte moo doon mu wax ak sëñ Bass, jàppoon ne sëñ Bass dana ko ñaan. Sëñ Bass li tax mu jëw def réaction bi mu def mooy wane ne man ñaanuma ko.
Absolument.
Parce que liñ tudd turam moo tax mu ne man ñaanuma ko. Ku dégg wax ji xam ne loolu la, man ñaanuma ko. Ki yàkkamte mu nga ñaan ko ba mu wax ba mu dal ci sa kaw, ñaanoo ko, mu dal ci sa kaw, da nga ko war ne ko ñaanuma la. Loolu la sëñ Bass réaction boobu la def. Kon lettre bi bu fekkee bind na ko, mu adressé ko comité organisation.
président Te fekk président commission moom moo ko.
Fekk président commission moo ko bind. Sëñ Bass la visé woon. Bu visé wut sëñ Bass, dafa bëgg a jaxase yoonu murid.
Alors naka nga jàngatee lettre bi ñu xëy rek gis ko ci sur la toile, ci sur la place publique, te lettre bi jëm présidence gisuñu ko ñun, amuñu ci, maanaam jotewuñu ci loolu, naka lañ ko mën a
Mohamed, Sénégal moo yàqu. Xam lu tax mu yàqu? Ñoom bi ñuy opposé wu, dañoo amoon ay nit yoo xam ne ñu ngi ci biir état bi di leen rendre compte li xew. Ñoom ñoo jàngale yoon wi de. Nit ñi jël seen responsabilité, ñeme génne li xew. Moo tax kuy bind état, xamal li ngay bind. Ñii ku leen di bind, xamal li ngay bind. Kuy wax ak ñoom, xamal li ngay wax. Parce que du ñu denc secret.
Pourtant état du doxee noonu.
Non, état du doxee noonu. Secret dañ ko war a denc. Te ñoom du ñu denc secret. Actuellement nii tey jàpp nañ ne ñoom lu jóg rek dañoo war a weer nit. Fekk àddina du noonu. Gis nga Président de la République Macky Sall da doon toog ba guddi mu dimbale ay nit yoo xam ne bëggul ku ko xam ci seeni jafe-jafe, parce que ñooñu bëgguñu ko xam ne dañoo ñu ngi ñaan ku leen dimbale wala leneen. Loolu mooy àddina, parce que 2009 ba tey yow mi xamoo ne ndeke comité organisation bi ñi ngi àbbu oto, ñi ngi àbbu hôtel, xamoo ko woon. Man mi xaw ma ko woon, waa Touba yu xamuñu ko woon. Ñu bari bari xamuñu ko woon.
2009 kon fekk na fi régime Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade ba dëgg.
Macky Sall.
Ba nëgëni.
Ba jonn Yàlla tey.
Ba nëgëni, 2009 ba nëgëni, Touba ngi àbbu oto état Sénégal ak hôtel yi ci président ci commission màggal gi. Comité président comité organisation boobu da ko doon àbb. Kon ren bu ñu ñëwee ñu àbb, abaluñ leen ba noppi weer leen, loolu moo garaw. Joxoo ma ba noppi weer ma. Ñoom li ñu jubloon mooy weer naa leen parce que rupture laay woote. Loolu du rupture. Màggalu Touba, ñoom li ñuy organiser di ko def, sëñ Cheikhouna wax na ko, matul 10 million. Te Touba bu 3 mois yi ñuy waajale màggal yi, li muy dugal ci koom-koomu Sénégal ëpp na ay milliards. Waa Touba buñ màggalut, wallaahi état Sénégal du liggéey. Kon ñoom lii doon dëgg tey dëgg, ñu xam ne lii lu wér la, ñu jàppale Touba ci loolu. Buñ demee Tiwaawoon ñu defal leen ko, parce que ñoom loolu lañ ci am, ay citoyens sénégalais lañ.
C'est ça.
Doonuñu ay sëriñ rek. Ñoom rek waxuma la doon sëriñ si li ñuy bay di ko dugal ci réew mi, boo sëriñ si bayut déwén déwén nit ñi duñ lekk.
Mais est-ce que du affaire bi du initiative Cheikh Omar Diagne la? Est-ce que kilifa yi yëg nañ ko? Parce que nag ay la yowén, président Bassirou Diomaye diiru ba mu fale ba léegi dem na Touba ñetti ñetti yoon.
Déedéet, ñett yoon lu mu fa def?
Diise.
Lu mu fa indi?
Diisoog xalif yi.
Non, dafa yëpp.
même des contextes
Président Diomaye, président Diomaye dañ ko waroon a conseil ku falu nan ngay ñëwee Touba.
Ah oui, dafa ku falu nooy ñëwee.
Président Abdoulaye Wade bi mu ñëwee Touba en bi mu gañee bi mu ñëwee Touba en 2000, dafa ñëw dugg daal ne fas yéene na ma moderniser ville sainte de Touba. Mu doon lu rëy ci waa Touba. Mu engagé wu nag assainissement boobu, def na ci lu rafet lu rëy, ma fekk ko xam nu mu demee, ma nekkoon ca. Te boobu li gën a yéeme, opposant la. Te teewul dañ ma bàyyi ma ànd ak ñoom ci liggéey ba. Directeur ONAS bi fi nekkoon Dieng jamono jooju, noonu la ma bàyyee may ànd ak ñoom ci liggéey bi, amul dara luñ may nëbb, luñ ci war waxtaan ñu toog waxtaan ñu def la ñu war a def. Noonu la demee woon. Mu engagé wu pour Touba moom président Abdoulaye Wade. Président Macky Sall bi mu gagné en 2012, dafa ñëw Touba ne dafa bëgg a moderniser ville religieuse yi, daal di engagé wu 30 ba mu tëli ko, tëli ay tëli ci jumaa ji, engagé wu ak assainissement, daal di engagé wu Ila Touba bi ne lii mooy sama yéene ak Touba. Mais kii bi mu ñëwee njëkk yoonam mu njëkk daa ñëw ne dafa nuyoo si demu yoonam, waxul benn baat, daal ne du ma engagé wu dara ci ay affaire assainissement wala yeneen. Loolu la wax carrément sëriñ, man du ma engagé wu. Waaw, demu yoonam. Dafa ñëw nuyoo si. Daal ne assainissement bi mënut a wax ne dana ko def noonu niñ ko bëgg, mënu ko, du ko wax.
Ah oui?
Maanaam amul engagement bu mu fa jël, demu yoonam. Bi mu fa dellu siwaatee, waa Touba ci kanam ñoo indi seen lu mat ay millions yi garab. Mu dégg ko xam ne lu rëy la, mu daw ñëw journée boobu ñuy def muy journée bi yëm ci affaire garab.
Journée de l'arbre.
Journée de l'arbre.
Dafa fekkoon Sénégal du démb lu fi xew, yàgg na fi.
Oui.
Yàgg na fi. Bi mu yégee ne Touba ci kanam indi nañ ay garab yu bari, mu dem àbb ci genn mango samp.
Vous demande de vous abonner, de liker la vidéo et de partager.